Koo xam tamit muy yëngu ci lu mel ne ay jaaro. Jaaro yi ñu gis ay nit di jóge fenn fu ne ñëw di ko wut ci yow, di ko sàkku ci yow. Ñu bëgg a xam nag dëggi-dëggi lan mooy jaaro.
Waaw, jërëjëf sëñ Moustapha. Bala nga ñëw ci mbirum jaaro bi, ñu ci gën a yaatal bu baax. Ñun moom ni ñu ko waxee rek, xam-xamu lasraar, képp koo xam ne Yàlla dogal na nga xam ko, nga xam ne doon ko baax na, baax na ci, ndax doon ko mooy jàng, waaye doon ko itam am na ci solo lool. Ndax bu ñu xoolee ñun suñu maam, yaakaar naa ko xam suñu maam Sakho mbaa nga dégg ko ci gox yi ñu ne, ku ko dégg buñ ne laa sëtam ñu yëngu ci mbirum asraar du la jaaxal. Waaye yaakaar naa ko xam it suñu maam suñu Modou Anta Gaye ca mag ña ñu bare bare xamoon nañ ko ci xeetu buur yeeg yu mel noonu. Kon noonu ñu tuddee ñu ko itam muy suñu maam. Kon yaakaar naa buñ ko boolee nag génn gëstu ji lépp luñ bëgg a xam ci mbirum asraar, Yàlla mën nañu cee dimbali. Ndax donn gi baax na ci, doon gi itam baax na ci. Bala nga koo doon nag da nga koo jàngi booleeg da nga doon. Loolu nag alhamdulilahi rabbil alamin, sant nañ ci Yàlla. Bala ñoo ñëw ci mbirum jaaro, du caagi ni jaaro rek ci lañu yëngu, moo ci gën a néew. Da ko tàmbalee ci mbirum rab, am nañ ci ay sangat, am nañ ci sangat boo xam ne amut moroom, 11 fan lañ koy sangoo. Xam naa bu ëllëgee danañ ko mën a won mbokk yi ñu mën koo xam. Ñi ko xam itam xam nañ ne lépp lu ne ci yow, tàmbale ko ci ab liggéey, tàmbale ko ci rab, moo xam bu la gane la, moo xam rab bu dëkk ci yow di la yàqal la, tàmbale ko ci lu mel ne seytaane ak yeneen yi nu demee, lépp lu mu fekk ci yow moom sangat boobu da koy dindi. Ci leget lañ koy sangoo, ab layu lay àndal ak yu bari yoo xam ne ni buñ ko liggéeyee ba jox la ko, boo ko sangoo 11 fan ba toj nen bi day, insha allahu rabbi di nga tàggoo mboolem li nga xam ne mooy rab ak lu nekkoon ci yow. Mbokk yi nag moom lu baree bari bu ñu ko déggee baa ñu gis ko dañ koy def, waaye roy du niroog piir, ndax xam-xam la yoo xam ne dafa bari yu muy àndal yooyu, fekk composé woo ko xam ko pour nga doxal ko mu dox day xaw a jafe. Kon numéro téléphone tey li téléphone di bari bari ay numéro, numéro boo soxla da ngay composé chiffre ya mu doog a ñëw. Kon xam-xam daf ciy am solo lool. Kon bokk na ci sangat yi rab. Rab nag danañ ci dikk bu baax, ndax doomu aadama bu ne dafa am li ñuy wax rab. Rab moom ñëpp ko, ni ko mag ñi waxee, kenn ku ne am nga rab, ku ne am nga rab boo xam ne moom nga wàccaale. Waaye rab boobu en général du rab bu lay yàqal. Rab bi lay gën a yàqal mooy rab bi nga xam ne mooy rab yi nga xam ne dañuy ñëw dugg si ci yow, muy rab yi ne ci guy yi, dina ci àll yi, muy al ahmar, muy rab yu xonq wala ñuul, nga xam ne ñoom yàq rek la ñuy def. Dañu daanaka xaroo ci saytaane, ñoom yàqal nit la ñuy def. Boo xoolee nit ki sax di gént di sëy, sa rabu bopp bi moom la rab boobu ñëw dugg ci moom, dugg ci yow di sëy ak moom, nga yëg ne yaa ngi sëy, waaye yow ak moom bokk leen sax nature ba ngeen mën a sëy. Waaye dafa am bu mu fa fekk boo xam ne moom ak moom mën nañoo sëy ndax ñoo bokk, mu sëy ak moom. Yow mi nga xam ne yow la rab bi ne ci yow te rab di dox ci deret, da ngay daal di yëg ne yow yaa ngi sëy, di yëg bànneexu sëy ba. Mu mën laa yàqal itam ci lu bari, ba bu ëllëg sax mën na laa yàqal ba nit ki du mën a am doom ci góor wala jigéen. Ndax su boobaa bu ngeen dee sëy, léeg-léeg dangay gis su demee ba war a toll fenn, rab mën na koo yàq. Léeg-léeg nga gis koo xam ne dañ koy may borom kër, ñu ànd ay yoon te Yàlla du dogal, Yàlla dogal duñ mën a jaxasoo, fekk rab moo koy def ndax jege gum ko jege. Loolu nag moom la ñuy wax faru rab, wala rab góor dana ko am, jigéen dana ko am, bu lay yàqal. Kon mënees naa wax ne moom itam rab itam li muy yàq dafa bari lool. Kon sangat boobu di sangatu rab noonu la baaxee. Waaye itam noonu itam ni la mën a yàqe wërsëg. Nit dana am lool te lu am di muy tisaaroo. Bari na luy duggul sa loxo di tisaaroo, fekk rab moo ko def, nga jàpp ne sax ab liggéey la wala yu mel noonu. Kon rab dafa bari lu mën a yàq. Sangat boobu itam cat itam noonu da ci gaawe. Cat itam dafa sew lool, ndax mag ñi boo déggee ñu daan wax cat, moom it danañ ci ñëw, danañ ko wutal benn émission boo xam ne dañ ciy ñëw bu baax a baax. Ndax cat mag ñi boo déggee ñu wax ko mooy cat mooy lu ñaw. Tey boo demoon ci pusa sax, la ca gën a ñëw mooy cat la, lañ sat la ca gën a ñëw mooy cat la. Nit li ci gën a ñëw mooy làmmiñ. Mag ñi dañ daan wax naan làmmiñ mi ngi ci barke, mi ngi ci bala, maanaam balaa mi ngi ci làmmiñ laa bëgg a wax, balaa mi ngi ci làmmiñ, waaye barke itam mi ngi ci làmmiñ. Ndax balaa mooy xeetu cat rek, nga xam nit ki lay dem a dem ba lu mu wax mu yàqu. Loolu la koy waral mooy su fekkee ne yow tuddoo Yàlla, Di saaga, di wax wax ju bon, bas di lekk riba, di def yoo xam ne nii gënut, di wax wax joo xam ne nii wax ju rafet. Day dema dem ba sa leer, ndax nit ki làmmiñ bi suñu borom dafa bind doomu aadama mu tëdd tibb lépp lu baax lu ne wala lu mën a doon rek mu tibb ca boole ko composé waale ko doomu aadama. Léegi nag li ñuy wax balaa ak barke moom ci làmmiñ la ko Yàlla def. Léegi bu fekkee ne Yàlla dogal na nga nangoo wird, nangoo jàng, nangoo def lu baax, da ngay dem a dem ba sa làmmiñ bi barke bi day ëpp doole balaa bi. Bu boobaa nag ngay am ijaaba, loolu la ñuy wax ijaaba, nga xam ne loo ñaan mu nangu, boo waxee sax Yàlla barkeel loolu. Su fekkee Yàlla dogal na nag loolu amul moom, da ngay gis ne nit ki chaque jour day wax lu bon, di def noonu, day dem a dem ba lu mu wax mu yàqu, loolu la ñuy wax cat. Loolu nag la koy waral pour ñu xóotal dëgg-dëgg nit ki dafa nekk, dafa am lu ko Yàlla binde muy ci rawxaanam ak leeram. Leer googu nag jëmmi nit ki nga xam ne Yàlla dogal na balaam ëpp, nga xam ne làmmiñ bi dafa lëndëm, dafa ñuul di yàq, wax googu muy wax di tudd sa tur wala muy kii nii, day tax ba day dem directement ci sa leer, nga xam da koy mel ne lu grippé, day dem a dem ba yow ci sa bopp mën na laa um, mën naa tax ba loo dugg mu yàqu, fekk cat rek moo ko def. Kon cat itam lu sew la, sangat boobu dana ko defar ba cat du la yàqalati. Lépp nag lu mën a doon, ba ci koo xam ne bëgg na borom kër ak yeneen yu mën a doon, bu ñëwee fii incha allah suñu borom mën na koo saafara. Ndax loolu tamit léeg-léeg lu koy dëgëral, cat dana ci am, rab dana ci am, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nii su dañee rek Yàlla mën naa def loolu sotti. Bu dee mbirum bàgg bi nag moom dañ koy defar, ñu ngi koy am na ku ma koy laaj sax di wax lu tax doo ko defar di ko publicité comme ni ko bokk yi di defee. Man li may defar lépp mënuma koo dugal di ko publicité. Ñaareel ba tamit nag li ma waxoon, secret kenn du ko weer. Alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax a baax, ndax am na ñoo xam ne lii sax ñuy def nii sax xanaa ñu ngi koy doog a def. Waaye ñun li ñuy def mooy waxtaane rek xam-xam. Su fekkee ne nag jëmmi bàgg la, bari na lool li ma ci am ci ay bàgg, kenn xamul nu toll, ëpp na 30 bàgg ci ay secret. Waaye nag bi nga xam ne moom xam naa ko bu wér a wér te di ko def tamit lu baax a baax a baax ci wàllu cat, rab, saytaani ak mbirum wërsëg ak kaaraange, boobu moom du lu ñuy bind, maanaam di ko teg bu nit ñëwee nga jox ko ko. Ndax moom li ci ëpp dañ koy defaree ci li nga xam ne mooy juróomi baaraami doomu aadama yi. Moom la ñuy rëdd, tegal sa loxo, bu ñu ko rëddee comme nii nga xam ne nii la ñuy defee ñun suñu bàgg bi ñuy defar, nii lañ koy def. Yow mi nga xam ne yow yaa soxla bàgg bi, da ngay ñëw ñu jël sa baaraam, sa tikk cara wala sa jëmmi loxo bii rek teggil, da ngay daal di am jëmmi kii bi. Su ko defee nag nii lañ koy def, dagg ci ab xaatim. Buñ ci daggee xaatim ba noppi nag, daal di koy taxawal nag. Buñ ko taxawalee, jël li nga xam ne moom nga soxla ñu def ko ci. Su ko defee yow jëmmi bàgg bi, yow mi ci teg sa baaraam, sa loxo bii rek, yow yaa koy mën a jëfandikoo. Kon du caagi ni bàgg bu ñuy teg rek ku ñëw jëfandikoo ko. Bu Yàlla dogalee tamit ki ko soxla génn, maanaam sori, nga xam ne Yàlla dogal na mu nekk feneen te bëgg ko, kooku bu ñu ko jotee téléphone dafa am yu ñu koy laaj, lu mel ne couleur bu mu gën a soxla, ndax nit ki couleur bi mu soxla neen man de lu weex ni ma neexee, du moom neexu ko, rawxaanam la neex. Te bàgg bi day dox ci rawxaan, bàggu rawxaan la. Su ko defee sori gi mooy tax ñun dañ naan la yow kat ana loo ban couleur nga gën a soxla, nga ne ñuul wala xonq, ñu jël ko. Am yeneen yu ñu la laaj boole ko, buñ ko defaree ba noppi mën la ko yónnee, moog lii ñooy yem. Waaye du bàgg boo xam ne dañ koy defar rek teg ku ñëw ñu jox la ko, loolu moom doxewut noonu. Bàgg la boobu itam, képp koo ko takk moom da nga mucc moom ci ay cat ak seytaane ak rab ak ndax yooyu yëpp moom dañ ko ciy boolewaale. Waaye tamit dana ubbi sa wërsëg, ndax dana ci boole lenn ci xaalisu muy or bi ak lu mel ne xaalis bi ñuy tëgg ak yeneen yoo xam ne lu mel ne ay kawar tubaab yoo xam ne moom la ñuy boole ak bàgg bi. Bokkut ak nag bàgg yi gaa yi di yor, képp ku ko mas a am xam nga ne daje nga ak bàgg bu baax. Man li ma yor ci ay bàgg ëpp na 30 bàgg ni ma ko waxee, waaye am na ci yooyu moom mosuma ko sax a def, te xam naa ne sax mën naa baax, waaye nag li nga ñam moom ba xam ko wala nga jële ko ci say kilifa ñu koy def muy lu wér, dafa yëmut ak yi nga xam ne moom da nga koo gëstu rek indi ko. Kon loolu dafay jar a bàyyi xel bu baax a baax. Képp ku ko soxla itam soo ñu jokkoo ak ñun ñu jox la ko, incha allah foo ko jëfandikoo takk ko ay fan yu néew da nga gisu soppiku ci sa bopp, amuñu sax lu ñuy werante incha allahu rabbi.